Yaay du morom de. Tey leen seen yaay.
Massa.
Ñëpp ne da nga bon. Sama yaay ku ci wax ma jooy. Parce que gisul jëkkër, gisul dara.
Massa.
Man la gis. Sama yaay dañ doon toog day woo sax sama nijaay nekk Europe di leen ñaan, duñ ko tontu. Mais loolu jeex na tey, ñaanatul kenn. Dañ doon toog problème lu yaas di ñu tax fi ñu tëdd sa problème lay doon.
Baax, parce que nekk ak sa sœur boo xam ne yéen a bokk nday ak baay, yaakaar naa ne nga nekk extérieur, yorul wala soit leneen ak leneen amul, nga topp dalay woo sax comme ni mu koy waxee, soit doo ko jël wala doo ko envoyé tey.
Ko fi wax am na ñoo xamante ne wàllum kaso dinañ ko am ci wàllum coow. Te dina am tamit koo xamante ne dina gaañu, du yàgg dara.
Soit est-ce que maman dafa nekkoon foofu di xeex maman contre tous, wala maman lan moo ko indil yenn jafe-jafe yi ba tey jii ñu bari duñ ko bëgg ndax soit exam wala leneen?
Oh, foofu damaa rëccu li ma fa dëkkee. Su démb doon tey du ma mës a dëkk foofu. Foofu moo yàq sama àdduna.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.